Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Jërëjëf mbokk yi, Medina TV fii ci Ndakaaru, Sénégal. Donc mbokk yi, yow mi nga xam ni yaa ngi faral di suivre suñuy image, flèche la bu rouge nga bës ko mu def bleu, yaa ngi ci biir bépp vidéo boo xam ni dugal nañ ko mu jëm ci wàllu actualité, moo xam wàllu information, moo xam wàllu li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu léeg-léeg sax ngeen di gis ay boroomi xam-xam ñu leen di dugal foofee. Soo jaaxlee, dugal foofu, incha Allah di nga gis ko faj sa aajo. Tey du gàtt, c'est-à-dire juste du gudd, dañuy gàttal tuuti ñëw ci ki ngeen xam ni moom mooy fan yii la passé gisoon ngeen ko fii ci Medina TV, muy Saltige Fatou Ngom. Ñu naan ko ajaratu Saltige Fatou Ngom, di koo xam ni day yëngu lu jëm ci wàllum ñaan Yàlla suñu borom, rawatina lu jëm ci wàllum faj, surtout loo xam ni Yàlla da ko daan woon sax, loo xam ni amaana tey ñëwagul mu gis ko xëy digle ko nit ñi def ko, Yàlla faj seeni aajo. Li tax ñu woo ko nag tey ak Medina fii tey, dañoo jaaxle mooy fan yi naam Yàlla mooy dogal, mais am na loo xam ni mooy lëmba réew mi, ñu fas yéene ci waxtaan ak moom. Mooy waxoon na semaine yee passé ni dee yu gaaw yi dafa gën a fës moment bi ñu toll yi ci at mi it accident yi dafa bari. Donc ñii dee bari na, yenn yi soit ak tayeef la, wala yenn yi ñu ne ñii dañuy ànd ak njiitu réew ñu sacrifié lañ. Est-ce que loolu am na wala amul? Donc dañ ciy fas yéene waxtaan ak moom. Beneen bi moom mooy lu jëm ci wàllu yenn feebar yi nga xam ne mi ngi faral di jal doomu aadama yi, surtout bu bon bi nga xam ne kenn du ko tudd moom, mais dana ci waxtaan tuuti ci lu koy faj. Leneen li nga xam ne moom mooy cuuraay li nga xam ne ku am problème rab wala seytaane ak ngelaw ak jinne, wala nga toog say mbir tëju, sa wërsëg dara sottiwul, incha Allahu rabbi boo jëflante kii Yàlla faj sa aajo. Mais dañuy bàyyi nga nuyoo ak ñu lay seetaan avant ñuy ñëw ci waxtaan wi. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla, noo ngi nuyoo waa Dakar.
Waa Medina TV.
Medina TV, noo ngi leen di ñu nuyu. Di nuyu réew mi yëpp. Kilifa diine, kilifa aada yi. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan sunu bopp jàmm ak njaboot gi bépp jullit.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, yal na Yàlla sàmm nu, sàmm njaboot gi.
Amiin.
Yàlla musal nu ci balaa bi nga xam ne moom la fi Yàlla sunu borom wàcce.
Aywa, semaine bi passé waxoon ko ni da ngay génn hors Ndakaaru pour dem Gambie. Def nga fa lu tolloog da nga ne woon sax 7 fan nga fay def, waaye bi ñu jotee information da nga ne ñu lii xew fan yi mënuma toog. Il faut ma wax, damay ñëw Sénégal pour waxaat ak jàmm ni nga def fa 2 fan. Lu waraloon tukki bi?
Lu waraloon tukki bi? Xam nga danoo ginnaaw bu nu dañu yaakaar ñëpp. Ginnaaw dañu noo yaakaar. Te li nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon ñu di ko jëfandikoo. Ku la yaakaar ba woo la nga dem, 8 fan laa fa waroon a def.
Nga def fa 2 fan.
2 fan dong laa fa def, samedi ak dimanche.
Parce que li xew ci réew mi moo tax.
Ndax li xew ci réew mi ak gis-gis yi nga xam ne moo am. Looloo tax ma doo ñibbisiwaat.
D'accord, ok. Wax na ne li tax mu demoon Gambie, ci li ñuy informé fii ci Medina TV, mooy que ni waroon na fa def 8 fan ngir soxla jaami Yàlla yi li fi maam yi bàyyi. Mais li waral mu ñibbisi mooy li mu gis fan yi mooy dee yu gaaw yoo xam ni ñoom ay saltige lañu, muy taalibe Serigne Babacar Sy moom lay nooyee. Donc li waral mu ñëw mooy li nga xamante ne si tey maanaam moo xew. Alors li xew mooy dee yu bari yi nga xam ne naam Yàlla mooy dogal, accident yi dafa bari fan yi, rawatina barki démb gis nañu ñetti nit yoo xam ne suñuy nawle lañu, suñuy naataango lañu, xam nañ leen bu baax. Tey naam Yàlla mooy dogal, ñu dee ci accident bi nga xam ni tour bi nga xam ni Macky Sall doon na ko def fële ca Kédougou. Am na nag wax yu ñu ci dégg ñu ne dañ leen a sacrifié. Est-ce que loolu am na par rapport ak dee yi?
Ah, Yàlla day moom moom rek. Mooy deyal, mooy dundal. Moo def sunu bakkan yi te xamuñu kañ la ko wax.
Wallaahi.
Ba mu fa mu soxlaa bakkanam rek fa la ko jóge. Kenn ku juddu rek la la Yàlla sunu borom ne moo la yóbbu, moo la yóbbu.
Wallaahi.
Waaye nag lii ñuy wax naa sacrifié la, man gëwuma ko.
Déedéet.
Ndax Lu waroon a am la.
li waroon a am la.
Yàlla sunu borom foofu la ko jaarale woon. Waaye bu ñu xajamal deru doomu jàmbur. Ndax gis nga fi mu nekk nii. Sacrifié loo wax mu am rek Yàlla la. Yàlla la neex, bu dul Yàlla rek. Lu ñu la fexeyel fexeel, bu dee dañ la ko fexeyel sax. Bu dul Yàlla, bu ci Yàlla àndu du am.
Fi ngay waxee daal mooy profito ni accident li am am na, waaye naam war nga digle ay sarax, mais li am mbiru Yàlla la. Buñ ne dañ leen a sacrifié.
Bu ñu ne dañuy sacrifié,
parce que kii dem sax bakkan la yor comme Yàlla, comme doomu aadama yi.
Ki nga xam ne daa fabu di dem. Bu xamal ne bu demee day dee ci yoon Wallaay du dem.
Du dem. Wallaahi.
Waaw, kon du dem. Yàlla nag moo tuddoon ne fu mu jaar dina dem, ndax bu demee foofu la bakkanam di des. Loolu Yàlla sunu borom na wax mu yegg, Yàlla la neex. Nanu xool Yàlla te xam ne ëllëg ki si biir dañuy dekkee ci bàmmeel. Kon nag nañu wax te Yàlla tax. Te bañ di tuumaal, bañ di wax, ndax bokkaale Yàlla kenn du ko def.
Déedéet.
Nit ku baax lu bokkaale Yàlla.
Di profité ci dara dara xew rek nga ne dañ leen
nga daal di ne lii dañ koo sacrifié waa nangam, déedéet. Yàlla kenn du ko bokkaale. Loolu la Yàlla sunu borom gën a bañ ci àddina, ku ko bokkaale.
Mais est-ce que d'accord nga loolu tey léeg-léeg ñu toog bu élection di am wala dara ñu naan denc leen xale yi, wala ku ànd ak sax benn politicien bu doon dem jam ñaajo fii sax boo dammoo wala sa tànk damm ñu ne dañ leen a sacrifié, est-ce que loolu du?
D'accord ma ci de. D'accord ma ci. Lu Yàlla tudd ci jaam mooy am. Kenn mënu ci dara. Bu neexoon Yàlla nga ŋaang di wax bala ngaa yeggale Yàlla sunu borom jël sa ruu.
Oh.
Kon nag bul defee ne ndax nag li lu la dara rek Yàlla nit a du nit de, Yàlla la.
Ok, mais leneen li ci des ci yenn ci chauffeur yi, lan nga leen digal yow en tant que yaay di maam? Parce que tamit boo xoolee ab camion la ñu dajal te camion yi ci bëri bu ñuy xool ay xale ñoo ko yor. Ci côté respect ak yar ci dawalin yar. Avant ñu ñëw ci sarax yeeg li nga xam ne bu ko chauffeur defee mucc, maanaam ci chauffeur yi nga xam ne ñi nga xam dañuy jël tamit yenn camion yi mag yi di ko jox xale yu ndaw yi.
Xale yu ndaw yi dañoo xamul seen bopp. Te ku yorul responsabilité doo moytu dara. Te xale moom li mu bëgg rek la gis. Yàkkamti. Lii kooku doon wax coon daan wax daw ndànk dal ndànk rek laa ci xam. Ne xale yii nañu wàññi.
Ñi moom camion yi xool ñi ñuy jox seen i oto.
Camion yi nañu xool ñi ñuy jox seen bagage, seen oto yi. Nañuy xoot ko yor responsabilité nga xam ne dina geesu ginnaawam, waaye xale yu ndaw yu tuuti xamul dara lu dem rek. Dem rek, dem rek.
Di daw bu baax.
Di daw bu baax, doo xool, doo contrôler, doo def dara, lu la neex ngay xool ci kaw tali bi. Bàyyi leen ko te seet li nga xam ne moom mooy jaadu, moo rafet. Xale yi nañu am yar, nañu am teggin, nañuy moytu.
Nañu moytu.
Day bari na trop.
Bari na parce que bu ñu xoolee at mi demagul fenn, mais bu ñu xaymaa li demagum mu ngi bëgg a bari. Mu ngi léegi mu yegg 100 te wala mu passé ko sax, waaye wax nga ni ne maanaam oto yi, chauffeur yi, patron yi nga xam ne ñooy jox camion yi xale yi.
Waaw.
Xale yi amuñu benn responsabilité parce que loolu def ci bokk, parce que loo ñaan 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 te nit ki amul yar, li nga koy defal amul benn sens.
Du am sens.
Ok, lan ngay digle maanaam ci chauffeur yi nga xam ne ñi ngi faral di dem, nga ni am na ci loo xam ne boo ko defee sa oto, wax nga ñu ko léegi ci suuf, nga waxal ko sa bopp que ni limon ak puso nga jam ko ba ci biir gisatoo ko, nga teg ko ci oto bi ak doomu laaj, doo mës a def accident.
Waaw. Bu li ma lay digal nii nga xam ne yaa ngi koy def ci yow sa Képp koo xam ne yaa ngi yor deux roues wala oto, am na garab gii ma lay digal.
Képp kuy daw.
Boo ko defee bu neexee Yàlla ak yonent bi, Yàlla mën na laa muccal. Wutal limon, wutal puso, wutal doomu guro sax bu xonq def ko ci sa poos.
Boole kook laaj bi.
Waaw.
Ok.
Laaj bi da nga koy boole puso bi.
Jam puso bi ci limon Ok.
Jam ko ci limon bi. Boole laaj bi ak puso ak tuuti feppi dugub bi suuna. Dégg nga? Nga jam ko ci takk ko sa baaru oto. Bu ci Yàlla àndee di nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Dee leen moytu nag te ngeen di moytu.
Foo mës a dem doo mës a def accident. Ok.
Boo ko dee faral di def ci sa oto, bu soobee Yàlla ak jinjër, bu soobee Yàlla ak yonent bi da ngay dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Ok, donc c'est-à-dire.
Te boole koog yar nag.
Boole koog yar. Message bi mu lancé mooy dafa ni dëgg la naam, respect wax na ci, waxaat na ni ne ñii xam ne dañuy faral di ànd ak xale yi ñuy tukki, nit dee nga ni dañ koo sacrifier noonu, loolee boo ko waxee rek dafa mel ni d'accord ci doo taxaw place Yàlla suñu borom. Nee na lépp lu am Yàlla la, parce que ñoom ay saltige lañu, lu ci bari dañ koy gis wax ko. Beneen bi ci topp, nee nga képp koo xam ni chauffeur nga ngay dawal oto, maanaam jëlal limon nga jël puso, nee na nga jam ko ba mu sës.
Ak jinjeer.
Ak jinjeer ak dugubu suuna ak doomu guro, nee na nga takk ko ci sa baaru oto.
doomu
Fépp fooy dem, ndax am na lu fi maam yi bàyyi, fépp fooy dem incha allahu rabbi boo demee di nga ñibbisiwaat ci kàttanu Yàlla, te Yàlla dina la musal ci accident, ndax lépp lu amit Yàlla la.
Yàlla la.
Alors beneen bi ñuy ñëw nag moom mooy ba tey ci wàllu dee yi, parce que des fois dañ leen di dégg ngeen ni deret dina bari, waaye ci kaw dana bari du fitna boo xam ne yéen a koy woote. Da ngeen wax ni temps yi gis na it xale yoo xam ne dañ leen di rey rey yu gaaw, rawatina li xew barki démb Tivaouane Peulh, xale bu ndaw ñu diri ko, violé ko, rey ko. Loolu lan la?
Te it nag damaa bëgg ñun ñi nga xam ne nooy dem di gis, di gis loo xam ne dikkagut, di gis loo xam ne Yàlla sunu borom na ko woon, ndax kenn xamul luy lay dikki ëllëg. Ku xaman loolu xam bés bi ngay dund ak bi ngay dee. Waaye Yàlla moo xam. Waaye nag bopp bu ne Yàlla am na lu mu ci def. Waaw.
Surtout ku xamoon loolu, xam bés bu ngay dund ak bi ngay dee.
Xam bés bi ngay dund ak bi ngay Te Yàlla rek ko xam, ndax wax mu yegg sax Yàlla la neex.
Loolu Yàlla rek ko xam. Wallaahi.
Te nag nañu bàyyi bokkaale Yàlla. Gis nga Yàlla sunu borom mi, wallaahi dafa gore rek te yaru te mën a muñ. Waaye li ñuy teg ci dereb Yàlla yëpp ay ba Yàlla doon xale lu góor ba Jàkkaarloo.
Te mën a seetaan nag. Parce que jàpp ni diri ko ba ci àll ba nga violé ko, jam ko.
Violé ko ba noppi rey ko, wocc ko fa. Daw ay waajuram ñàkk, yow nga toog.
Mën ngaa ne sax ci biir nit ñi di jaale waale te booba yaa def musiba mi.
Allahu akbar.
Waaye Yàlla. Wallaahi lu mu métti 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 dinañu laloo sunu ndijoor bi.
Wallaahi.
Lu mu métti métti rek dinañu fanaan ci bàmmeel laloo sunu ndijoor bi. Nanu seet Yàlla.
Du jaas de.
Seet dogalub Yàlla. Du jaas. Dërëm bi itam nañu xool di ko teg ci yoon. Ndax dërëm boo am kat di nga ko wax Yàlla foo ko jëlee ak fu mu jugg ak foo ko jëlee.
Ok, fi ngay waxee rek maanaam mooy que ni lenn li nafsu bakkanu nit ki la. Jàpp nit ki violé ko ba pare rey ko ngir peut-être soit xàmmee na la, xam nga ni la soo ko bàyyee ëllëg mën a diw la.
Feeñal la.
Beneen bi ci topp mooy wàllu sacrifice. Ci ak ci beneen facette boo xamante ne si dig nañ la rayal ndaw si wala jëlal jigéen violé ko rey ko am alal. Loolu est-ce que àdduna jar na ko?
Dara jaru ko.
Par rapport ak li xew fan yi.
Àddina jarul kooku. Bakkan. Yàlla mi ko sàkk rekk ko war a jëlaat. Waaye yow mii nga dem ci nit mu ne la sacrifier, defal diggéen nangam. Boo ko reyee sacrifier ko di nga am alal ju dul jeex. Waa alal jooje da ngaa xam ndax di nga ko lekk. Xamoo ndax di nga ko lekk de.
Déedéet.
Waaw, ki nga koy bàyyil de bu xamoo miraas mu woom boroom du ko fekke. Miraas mu woom boroom du ko fekke. Looy am rek na nga ko teg ci yoon, teg ko ci siraatal mustaqim. Dee yi nga xam ne da ngeen koy tey di rey doomu jaambur, di ko violé ba noppi yóbbu ko rey ko.
Yenn yi ci nafsu bakkan.
Ngir alali àddina ci bakkan dong.
Allahu akbar.
Ay waa ji, nanu seet ñetti fan yi bàmmeel, nanu seet ñetti fan yi bàmmeel.
Ok.
Lu jar a seet.
D'accord, léegi lan ngay ñaanal ñi nga xam ne dee nañu bala ñuy ñëw ci wàllu li nga xam ne mooy sarax yi, parce ñi nga xam ne it barki Demba Ndiaye ñoo xam ne ñun xam nañu leen bu baax, muy Yoro ak suñu beneen journaliste bi nga xam ni mi ngi def accident ci li xewoon. Lan nga leen di ñaanal? Parce que ñay dem dem nañu, jébbal nañ leen suñu borom démb. Lan nga leen di ñaanal?
Di leen ñaanal rek Yàlla woyofal suuf seen kaw.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na Yàlla seral seeni yax.
Amiin.
Yal na ñu muttulee seenu ndaw ci àjjana.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, di wax na seeni waajur te di leen jaale.
Nañu muñ.
Di leen muñ loo.
Lu métti la.
Nañu muñ te xam ne lu métti la nag. Ku mu daal ku ne métti na la. Noo ngi leen di ñaanal Yàlla may leen xolub muñ, ngeen di leen ñaanal te Yàlla nañu xippee àjjana.
Amin. Donc fi muy waxee mooy kenn xamul kañ la. Donc li waroon a am la am na. Nañ ñaan Yàlla suñu borom rek Yàlla yërëm leen, xare leen aljana. Kenn xamul kañ la, ndax barki de moo Njaay li ni mel, ku xool ci Tilala Fall xam ne jaar na ci te xalaatu ko woon. Di nitu wàllu Yàlla.
Ak sama rakk ju góor.
Donc ku xool ci rakkam bu góor jaar na fa, ndax moo doon bëkk néegu Tilala Fall ak soxnaam, tey ci accident la ñu deewee, ak keneen ak keneen. Donc Yàlla na yéex la xewoon ca batalo Joola. Boo ko xoolee it xam ni fi muy waxee mooy nañu bàyyi ne diw dañ leen a sacrifié wala non non non, lu am Yàlla la, nañu jiital Yàlla rek.
Ndax loo def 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 nit reyal ma kii te Yàlla àndu ci, billaay du dee.
Du am, wallahi azim. Ku fàttaliku
Lu Yàlla wax rek, lu Yàlla ànd rek mooy am.
Ku fàttaliku ca Karbala.
Voilà.
Donc xool Ousseynou ak Assane nga xam ni Yàlla rek a mën a seetaan.
Yàlla.
Donc fi ñuy waxee mooy ban sarax ngay digle, parce que nag dëgg la Yàlla Yàlla, mais am na loo xam ne du Yàlla.
Njiitum réew mi ci boppam dafa war a génne sarax. Du ma ko bàyyee wax.
Yàgg na ko wax.
Du ma ko bàyyee wax. Noonu naa ko deret dina bari.
Génneel sarax sax moo waral tey nga ànd ak sax mbooloo ñu dee.
Ñu dee.
Tey ngoon kon war na def sarax moom.
Kon Macky, génneel sarax. Yow génneel sarax. Ndax ku ñëpp tufli nga tooy.
Dëgg la.
Te ñëpp a ngi topp sa ginnaaw, kenn ku ci nekk Macky, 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 Macky. Liggéeyam ndey ak barkeb baay ak li ngërëmal waajur moo la téye sax.
Te dara dina toll foo xam ne yoon la ñu leen di déglu.
Ngo.
Parce que su ngeen waxee ñu wax jéggi seen wax rek na ah nangam sangam, te des fois dina toll foo xam ne
Loolu wax la rek, da ngay seet ku wax ba noppi. Nga ne ah kooku dañuy wax rek, dañoo bëgg a am am. Déedéet, nun bu nu bëggoon am tam dañuy jiital ci boo ma joxul du ma la defaral.
Dëgg la.
Déedéet, nun dañu def loolu, dañuy def ba nga gis nga jël. Nga fay.
Kon lii su ngeen koy digle dañ leen war di déglu.
Su nu leen di digal lii nu lay digal xam ngeen ne du jaas, dañu nu koo wax nu xam ko bët set ñu digal leen ko. Génneel sarax. Génneel sarax. Génneel sarax. Macky Sall na nga génne sarax. Ana sarax bi? Lii def ko ca géej ga nga rey ko fa. Lii def ko ci tali. Tali bu nekk na nga fa def aw nag bu ñuul nga rey ko.
Tali bu nekk.
Sàkk sarax, ñaan sa Yàlla. Waaw.
D'accord, fi muy waxee mooy maanaam ku ko xam moom xam ni saraxam du laal suuf. Lépp lu muy diggal doomu aadama ci wàllu sarax, boo ko defee Yàlla faj sa aajo. Loolu mbiru Yàlla la, parce que ci wàllu sarax woowee képp kuy borom kër am na loo ñu deewoon avant ñu ñëw pour def émission bi. Nga ne ñu képp kuy borom kër war nga def sarax sàngam. Ñu bëggoon xam sarax boobu lan la, parce que it ñiy jël seeni doom di leen rey it am na loo xam ne soo ko defee Yàlla muccal.
Yàlla mën na laa muccal. Waaw, sarax yooyu nga xam ne moom lay digal borom kër yi, te borom kër gu nekk war koo sàkk. Nañu jënd 7 kilo dugub.
7 kilo dugub.
7 kilo mboq. Tàndarma 7 kilo, suukar 7 kilo. Borom kër gu nekk na ko génne. Ñaan ci sa njaboot Yàlla def ci jàmm. Nga jël galaas 7 mbuus. Bu fekkente ne amuloo foo ko mën a gas ci biir kër ga, seeyal ko ba mu seey nga sotti ko ci biir kër ga mbaa ndox mu sedd. Léppay sedd bu soobee Yàlla ak yonent bi. Nawet bi dina gaaw, dina neex.
Nawet bi.
Waaye nag
Nawet a ngi feeñ, dina gaaw, dina neex.
Ngi xeeñ, dina gaaw, dina neex. Waaye deret yi bari na. Yal na nu Yàlla musal, musal mboolem jullit.
Musal mbooleem koo xam ne Yàlla jox na la bakkan.
Alhamdulilah mbokk yi, jërëjëf. Mu nekkoon saltige Faty Ngom. Numéro bi mooy affiché noonu ci bas d'écran bi. Yéen ñi ngeen xam ni da ngeen di nekk fii wala ngeen nekk biir bitim réew ak Sénégal fii wala Afrique, da ngeen koy soxla, numéro yi mooy affiché noonu ci bas d'écran bi. Soit woo nga ko, jotoo ko, envoyé le message WhatsApp, dina tontu. Donc fi muy li muy waxee rek mooy sarax yi nga xam ni digle na ko képp kii borom kër yaa ngi déglu image yi, def ko parce que yor nañu ay njaboot. Beneen bi ci topp, dégg ngeen lu mu digle ci nawet bi. Am na lu mu waxoon daaw ca géej gi, teg nañ ci seen bët. Ren nawet baa ngi waaj a ñëwaat, Yàlla nañ ko fekkee jàmm ak salaam te dal ko. Nee na ndox dina bari waaye deret bari na, kon donc nañu def sarax parce que fan yi ku xool dee yi xam ni deret bari na. Yàlla ñu Yàlla musal. Du loo xam ne nag ñoom dañ koy ñaan Yàlla suñu borom, déedéet, dañuy jox ay digtal parce que ay borom yi njaboot lañu di ay saltige. Am na loo xam ne buñ ko gisee méthode boo xam ne ñoom buñ fa tollee nañ leen di bàyyi xel parce que dëgg la naam ñaankat bari na, seetkat bari na, waaye la fi maam yi bàyyi woon ci ay at ba léegi jamono ji la technologie xew. Donc ci beneen bu ñuy ñëw mooy wàllum faj ak wàllum ñaan Yàlla. Ñu ci bari, sama question ma yeggali ko nga baal ma, ñu ci bari dañu naan man day seetaanuma sax maire bi ci ñun information yi jot li tax ñu ñëwaat ci yow que Yàlla moo ñu boole ci gént wala loolu lan la, maanaam sirru la wala may Yàlla la.
Lu Yàlla tudd la rek, lu Yàlla mayug Yàlla la.
Ñu bari gént rek wallaahi.
Du ci man.
Lañ koy dégg rek gis ko rek ñëw.
Yàlla rek ko koy def. Yàlla rek la. Ndax lu waay am lu am rek Yàlla la. Ñun xamuñu dara waaye wéer nañu ci Yàlla ak maam ya nag liñ fi bàyyi woon. Wàllum paj. Bu dee da ngaa feebar feebar bu yàgg. Ndax feebar yi dafa bari. Jàngoro sàng léeg-léeg sax nga dem hôpital ñu ne nangam la jot. Nangam loolu dañ koy roof rek ndax ngelaw.
Mais avant feebar yi liñ ci war a liñ ciy faj bari na, mais dañuy ñëw tuuti rek ci deux dernières questions. Daal di tëj émission bi, maanaam ci wàllu gént la ñuy wax ba tey. Dafa am lu ñu jaaxal, maanaam loolu siru la Yàlla may Yàlla la, parce que ñu bari dañuy ñëw ci yow wala di jooy na la mère dama laa gént wala ma gént Serigne Babacar te kenn du ko dugal ci ay caaxaan, moo diw moo lay faj.
Loolu dafa am. Ci gént. Nit day toog ba yàgg mu woo ma téléphone. Mère man a ma ne ma Yàlla day moo ma booleeg yow, dama laa gént, gént naa sëñ Babacar Sy ne ma demal ci soxna Fatou moo lay faj. Ah Yàlla nag moom moo mën a faj, moo am. Ndax nun xamuñu mënuñu, Yàlla la nu wéeroog yonente beeg sëñ Babacar Sy.
Jërëjëf, dina ñëw diggante moom ak góor geegee sax ci fin émission bi daal di koy tëj ndax am na fu mu aw ak moom tuuti. Alors ci wàllu cuuraay yi mooy image yooyu ngeen di seen, dañu gis ni benn mbuus boo xam ne yaa ngi ko def ay cuuraay mu am lu mu àndal. Et te réew mi ku wax cuuraay xam kook ci wàllu seytaane ak wàllu rab. Ah bëri na nag lu cuuraay yi di faj avant ñuy développer. Lan lay faj, lan ak lan lay faj? Parce que gis nañ bii façon fii ñu toog sax nit mënu fee nooyi.
Mooy li nga xam ne mooy cuuraay li ngay faj. Dina faj ngelaw, dina faj cet, dina faj bët. Cet, bët ak ngelaw lépp bët la.
Cet daal mooy
Ndax am na koo am na bët yoo xam ne du ñu xam lu dugub akum soow, waaye bët gàllaaj bu ñu tegee mu toj.
Mu yàqu. Laa Ilaaha illallah.
Mu yàqu. Ngelaw dafay am jinne da koy joxe, maa na ma Yàlla baal. Njuufeen yi da koy joxe, fayeen yi.
Wala koo xam ni rab da koy jàpp di ko yàqal ci lu bari.
Boo ko la joxee cuuraay ji mu dem mu deñ.
Bu ko suuroo mu ibbi
Da ngay umu. Doo am dara, mel ni da nga laa takk, loo lijjanti mu yàqu, loo am mu yàqu. Boo ci suuroo day dal.
Mais ci wàllu bët boobu noonu, léeg-léeg nga dëkk ak nit sax ñu koy tooñ maara day taal yi mu sonal la lool, nga suuroo ko mu génn kër gi abal
Mu génn abal la. Nga nekk ku ñu kooñ dëgg. Nga cof ci cuuraay li de bët bu set, boo xëyee taal ci. Dootu dugg sa néeg te dalay abal kër ga. Bu dee ne daal luyee dong, day génn abal la. Bu luyee wut dina la tàppaax ba nga ñibbi.
Ok, bëri na lu rab di tee nit lu yàgg mu fexe ba du am borom kër. Nee nga it ngeen ñu ci biir wax ji nga ne ñu cuuraay li tamit da koy saafara.
Waaw.
Koo xam ne dafa toog lu yàgg mënut a fexe ba am borom kër, bu jotee samay càngaay ak cuuraay li nga xam ne mu ngi koy faral di utiliser, bu soobee Yàlla rab bi da koy may lu mu bëgg, parce que rek day bloqué nit ba nga xam ne du gis sax ku ne ko salaamaaleykum.
Ginnaaw boo génnee sarax yi ba pare, ma jox la cuuraay li ak li ma lay sangate. Bala nga maa fay dangaa gis li nga bëgg ba pare. Waaye nag garab goo gis, jàngoro joo gis, am na sarax.
Am na
Su ma la digalee sarax rek te nga am doyloo ma ak Yàlla ak yonent bi, nga defar sa nga def sarax yooyu ma la wax, dinaa la yónnee samay garab ba nga gis li nga bëgg. Nga Boo ma fayee yaa xam, boo ma xëyee it ma balaa ak Yàlla.
D'accord, ok. Ok, ci Ok, ci gàttal maanaam cuuraay li fi mu waxee mooy ci wàllu seytaane wala nga am rab wala seytaane jàppale wala ngelaw.
xam ne dara rawut.
Donc wala say affaire dëgër, wax na ni ne bépp feebar bu nekk ci wala rab wala jinne, soo ko jëlee bu soobee Yàlla nga tàqali koog moom. Beneen bi ci topp mooy am na càngaay loo xam ne lu xonq la ci wàllu wërsëg, parce que léeg-léeg nga gis koo xam ne affaire am day tëju. Dañuy tënk rek émission bi parce que lim xam bari na, soog a.
Ñëw ci feebar yi. Donc maanaam càngaay lu xonq li, lan moo ko tax a jóg? Parce que léeg-léeg nga gis ko xam ne dina yàgg lool bitim réew wala mu nekk fii, mënta fexe ba réaliser dara.
Loolu léegi ca la cangaay lu xonq li. Li ko tax a jóg rab la. Li ko tax a jóg ubbiku la. Ak cet. Ak bët. Ak ngelaw. Di ubbi nit. Ba yoo feebar lu mu métti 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 métti, nga fa garab gi sangoo ko, lii nga xoyal ci naan bi sa yaram.
sa wërsëg
Incha Allah bu ci Yàlla àndee da nga jóg.
Ok, parce que maanaam ci kaw wërsëg boobu la ñuy taxaw. Parce que ginnaaw bi ñu weesoo wàllu rab yeeg seetaane yeeg jinne yi, maanaam wërsëg bi, parce que tey di nga gis koo xam ne dina dugal kayit comme wax nga ko, wala muy ut place, chaque jour nga gis problème yooyu, wala nga gis koo xam ne dina nekk di daw ci dara ba sonn, mënut a fexe ba am dara. Chaque jour nga jox ñu information yi fii ci Medina TV, parce que dañuy faral di am ci yow ñoo xam ne dañuy faral di woo, di ñu souligner seeni problème. Maanaam tey di nga gis koo xam ne dina toog lu yàgg, mënta fexe ba am dara. Nga ni càngat bu xonq bii ngeen di gis ci biir image yi moo ko tax a jóg. Su ko sangooyee, bu soobee Yàlla dina gis ni moom ci boppam ku yokku xam nga.
Ku yokku xam, ku yam ko xañ. Gis nga sunguf bu xonq bii, li muy faj lépp mënul xëjut ci waxtaan wi. Waaye képp koo xam ne la tax naa laa jóg, te Yàlla sunu borom boole no, boo ko sangoo, muy ubu, muy cat, muy ngelaw, muy bët, muy lu mu manti doon, muy nga tëju ba amoo dara, bu ci Yàlla àndee nga jot ko, bu soobee Yàlla ak yont bi di nga ubbee ko te di nga xam yow ci sa jëmmi bopp, ndax rab nu ne lay dikke. Dina dikke góor ngay sëy ak koonam, mbaa sa jabar, mbaa mu dikke la koorus, mbaa kilifa, mbaa mu dikke la àll bu nekk tay ngay dem te doo xam foo jëm.
D'accord.
Mbaa ndox mu bare.
Ok, ci wàllu loolee danañ ci ñëw, parce que di nga gis ay góor yoo xam ne dañuy am jabar sax, sëy ak moom ba pare demaat ci feneen di sëy ak seen bopp ba jot seen bopp. Donc loolu day am dar na sax benn waay bi ñuy wax, du ma tudd turam, ma nga bitim réew. Donc léegi beneen bi ñëw mooy càngat bu verte bii. Bu verte bi ci biir image yi, lan moo ko tax a jóg?
Bu verte bi. Bu verte
Parce que bu dimbali ñu, c'est-à-dire ñi lay seetaan, am na si ñoo xam ni xam nañu li nga yor, mais am na ñoo xam ne ti bëgg nañu xam, xamuñu ko. Donc bu ci nekk dañu bëgg nga détaillé ñu ko, wax ñu bu verte bi lan moo ko tax a jóg.
Bu verte bi dafa ànd ak ubbiku. Soo umoo amoo dara.
Mooy bayre.
Bayre lay doon.
Ok.
Da nga koy booleeg li mu war a àndal, muy suufu marché, suufu garage, suufu juma, xorom, suukar, dugub mbaa ceeb, ndax ceeb sax a ëpp lu ñuy lekk.
Te yooyu yëpp booy xool fépp fu mbooloo di daje la.
Waaw. Soo ko amul bitim réew, fu ma la koy jugale, dinaa la dugalal suuf yooyu nga def ci. Nga essayé, nga xool te wax sa digganteeg Yàlla. Ma ne ku avancé di nga xam, ku wàññi ko di nga xam.
D'accord, ok, foofu la ñuy yem ci càngat yi. Léegi dañuy ñëw nag uniquement ci li nga xam ne moom mooy feebar yi. Waxoon na ko léegi ci biir liste bi, nee na am na feebar bu bon boo xam ne da koy faj, boo xam ne ci wàllu sëy lay jógee. Maanaam feebar boobu mi ngi jógee ci wàllu sëy.
Feebar bu bon bi.
Képp ku mu dal, incha Allahu rabbi, soo ko woowee nee na da koy faj. Beneen bi ci topp, nee na day faj ndoxum siti ak li nga xam ne moom mooy diabète ak tension.
Ak kurobët.
Ak kurobët ak cancer bi nga xam ni soriwul. Su fekkee dafa jot nit ku soriwul. AVC nee na day defal nit ki traitement, su fekkee da koy soog a jàpp jàpp cër yi maara day taali.
Day wér ak jàmm.
Day wér ak jàmm bu soobee Yàlla, ci loo xam ni day ànd ak massage.
Waaw.
Ok, beneen bi ñuy ñëw mooy rab dina jàpp góor ba muy dem di sëy ak boppam.
Waaw, sëy ak sa jabar ba noppi jóg dem ca wanag ba dem di sëyaat ak sa bopp ba.
Laa ilaha.
Loolu day am, rab lu ne la ma ne.
Ah.
Waaw, li tax boo sëy, boo amee rab dëgg, boo sëyee ak sa jabar, boo jógee mu tuur ko ngir bañ doom taxaw. Boobu it am na garabam, boo ko naanee day deñ, nga suuru cuuraay li mu bala.
Laa ilaha, te rab nu ne la mënee.
Lu ne.
Di ànd am sa soxna.
Dina tàqale ndey ak doom, dina tàqale jëkkër ak jabar, dina la umba, doo am dara, doo jubóog kenn, koo waxal mu du mooyu la.
Ok, d'accord. Léegi ñu ñëw ci wàllu li nga xamante ne si tey mooy foor wi, loo xam ni moom la la àddina yëpp xamee, muy wàllu njurum doom. Jigéen wax nga lii, parce que cas yooyu duñ jug di ci wax, parce que ñi mu dal ba tey dafa bari. Ku la ci woo nee nga lu mu la njëkk wax: maam, man de damaa sëy lu yàgg aw ma doom. Maam, man de damaa def 4 at aw ma doom.
Ma ne la bala ma laa fay.
Rab lu soxor la, rab bon na de.
Rab baaxul.
Da ngay dugg ci sëy rek mu téye la. Mun na laa tere am jëkkër, wala nga am jëkkër ba pare nga dugg rek mun na la kaay. Du mu tax ma bàyyi la tey doo fi am doom de.
Ngoog.
Ah.
Li ko waral mooy rab. Waaye suñu ci jubloo ba ma wax la ko, ba xool la ko, ba mu am ci yow. Soo génnee sarax yi, dama ne la bala nga maa fay, tegal sa doom ci sa kaw lal ba am bésu, ba am doom sa bésab tudd. Ci nga ma war a yónnee sama pay.
Mais am na ci loo ñu wax nañu léeg-léeg ngay faj nit, génneel ko sarax, mu jàpp ëmb.
Waaw.
Mu dem ba lal ci xelam ay waxi ay pexe wor. Ëmb boobu du sotti.
Hôpital laa demoon. Bu ko defee boo ne tas googu mu tas yaakaar. Ni la ko Yàlla defee.
Day tuur ëmb bi.
Day tuur.
Moo waral nga gis koo xam ni nee nga day dem hôpital sax, ñu ne ko sa doom ji mënul nooyi, foog ñu opéré la dindi ko. Kookee ay pexe wor la laloon.
Te booba ay wor la.
Te lépp mbirum rab la.
Te lépp rab la. Loolu pexem lal la, waaye rab la woon. Ak itam pexem wor. Boo ko defee rek daal di koy gis, ndax Yàlla bëggut kuy war.
Yàlla bëggut kuy war de. Waaye heure boo waree rek rab da ñu daal di la koy won.
Mais daal bu la Yàlla defee jàmm, koo xam ni téye na ko, nga ni sarax lay mbir mais mooy di laaj.
Waaw.
Te sarax moomee muy laaj, su ko génnee incha Allah traitement laa la jox foo mënti nekk. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, ci amaana du def 2 weer wala weer nga jël li ma lay wax ni Yàlla
Am na ñoo xam ne dañuy naan biteel bi, balaa biteel bee jeex ñu jël.
Oh.
Ñu naanee biteel bi, balaa biteel bi jeex mu wér. Am na ñoo xam ne seen kii dafa dëgër, foog nga naan ñaari yoon ñett wala nga naan benn yoon, foog nga fóotit. Bu fekkente ne rab dëgg la, buñ la joxee garab gi foog mu sangu ñaari yoon ñett nga door a jël am.
Mais tamit léeg-léeg nga gis ñoo xam ni seen borom kër yi seen ndox yi ñooy oyof.
Woyof.
Te duñ ci xam dara, bàyyi seen jabar yi ñuy faju alors que ñoom la. Te yow nga ne ñaar yëpp da nga koy faj, ñaar yëpp ngay def traitement.
Ñaar yëpp Laay faj. Li ko dale ci kurabët, ngas, xuréet, ndoxum siti.
Loolu moo indi, day indi ndox mu oyof.
Waaw.
Ok.
Ndoxum siti day yàq góor, day téye rein. Lépp loo xam ne itam dal na la, mu leer na ne yow mii kat dangaa dem ba gisatoo sa bopp, mënatoo dara ci jigéen. Am na biteel yoo xam ne boo ko naanee, juróom-ñaari biteel la, buy jeex mooy paj mi. Bu jeexee da nga tàggoo moom faaw, dootu la dal.
D'accord, ok. Léegi ci gàttal tuuti daal di ñaanalante incha Allah rabbi, ñëw ci ndomboom yooyu nga xam ne mu ngi koy liggéey ak wàllu kaso ak jaaro. Léegi dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy wàllu kattan. Po kattan yoo xam ni nga ni huile la yoo xam ne yaa koy diw. Doo nag développé parce que kilifa la. Fi mu waxee mooy am na ci garabu kattan yoo xam ne mu ngi koy liggéey.
Léeg-léeg.
Po lay doon, maanaam boo ko diwee ci sa kanam incha Allahu rabbi, normalement ñoo xam ni rab mun na delloo seen awra ba mu tuuti. Loolee moo ko tax a jóg. Beneen bi ci topp mooy bi nga xam ni da nga koy boole kuddu café wala kuddu kenkeliba nga naan ko incha Allah, parce que mbirum kàttan lu jafee faj la. Donc boo ci joxee foog mu doon lu wóor loo xam ne moom lu wóor la ci yor.
Sénégal. Bu fekkee da ngaa ne bitim réew wala nga nekk Sénégal. Boo nekkee Sénégal maa lay toggal juróom-ñaari biteel yi, boo ko naanee loolu dina set wicc.
Bu ànd ak pot bi tamit.
Waaw, bu ko neexee ànd ak pot yi, bu ko neexee bañ a ànd ak pot yi. Bu fekkee da ngaa nekk bitim réew, pot yi la ñu lay jox. Lii da nga koy diw, foo bëgg mu yem fa dina fa yem. Ndax rab mën na laa téye ba nangu sa awra.
Di ko delloo rek.
Ba mu gàtt.
Dëgg la.
Di nga dem ba nekk na mu la neexee, nga bëgg a jóg, mu ne la soyax, mu mel ni galaas. Loolu yëpp pexem rab la. Waaye lu ci nekk rek, Yàlla sunu borom def na fi xam-xam bi ndax dañu koo doon.
Jërëjëf. Léegi ñu ñëw ci beneen question boo xam ne lu jafe liggéey la, muy wàllu nopp.
Waaw.
Di nga gis koo xam ne dina ànd ak jabaram mu rëcc ko dem yoonam ay at, mu ne la wër naa ci 100 sëriñ, sama dara mënul sotti, te nga ni ma ñaan sirrul la. Secret bu nopp boo ko xamul, 100 sëriñ mën nga leen a wër, bu ñu xamul secret bi mënuñu fexe ba noobal la nit mu jàpp.
Waaw.
Foog nga xam secret bi, dafa am mbir la mu laaj dëgg dëgg dëgg. Bu ko sëriñ bi defee warul def 48 heures te jotoo ci ndaw si.
Noob dëgg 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 dëgg. Bokkut ak nag ki nga xam ne jëkkëram daa tukki sori.
Ok.
Mu yàgg lool. Am na loo xam ne boo ko defee bu amut paas sax day daanu ci ndox mi.
Ok.
Waaw.
Mais ki nga xam ne jëkkëram dafa dem bëgg mu jot ci.
Ki nga xam ne nag jëkkëram dafa dem.
War ko.
Mu bëgg war ko. Gis jigéen war ko, mbaa mu bëgg koo war, mbaa mu jële fii jabaram yóbbu ko bitim réew, koo koy dem gis ku ko ëpp doole tax mu war ko. Loolu yépp boo ko seetee da nga koy gis, te bu soobee Yàlla ak yonent boo ñëwee ci man, bu ci Yàlla àndee dina deñ.
Ok, muy njariñu nopp quoi. Léegi foofu la ñuy tëj émission bi, daal di ñëw ci ñaari mbir, muy jaaro ak ndombo. Dafa gis dafa am ñoo xam ni ba léegi ci kaw information yi ñu jot dañ naan la mënumaa am dara. Wala koo xam ne mun na yàgg bitim réew wala mu nekk fii Sénégal di liggéey, parce que fépp a yem. Nga ne fa Yàlla jox la wërsëg, waaye munoo fexe ba réaliser kër gu yegg, munoo fexe ba am ko. Commencé kër ba mu yàgg, munoo fexe ba mu yegg. Loo am mu dem.
Waaw, loolu it mbirum rab la.
Nga ni rab da koy def, waaye yor nga ci système boo xam ne jaaro la, mooy yi ñu wanoon, waxoon nañ ko fii, soo ko takkee incha Allah loo am mu toog.
Waaw, jaaro baaraam lay doon, nga def ko natt sa loxo, takk ko, loo am dina toog. Lam bi boo ko takkee sa loxo, loo am dina toog.
Ngay jigéen.
ngay jigéen.
Loo am dina toog.
Loo am dina toog, ndax dafa am ñoo xam ne soo xamante ne yow da ngay liggéey ba mel ni mbaam, loo am lu mu bari bari bari, balaa bët a set mu jeex tàkk, te doo xam fu muy dem. Loolu yëpp mbirum rab la.
Wallahi.
Mbirum rab la de. Ak topp sa nafsu nag.
Topp sa nafsu, dëgg la.
Waaw.
Surtout ñàkk ñaanu waajur. C'est très important. Nee nga chaque jour da ngay jàngale ne xale yi fépp fu ñuy nekk nañuy fexe am ñaanu waajur.
Tey nee Ñaanu waajur.
Lu ko may boo ko amul di nga daw ba dee doo am dara.
Bu kenn dem woon sa waajur ginnaaw rek tax nga naa sa mbaa nga ñëw takk jigéen ju baax lool.
Waaw. Mu dëddale la ak say waajur.
Mu dëddale la ak say waajur, wala mënumaa dëkk ak sa yaay.
Oh.
Wala mënumaa dëkk ak sa papa, te yow ba nga mënut amoo 9 weer la la sa ndey ëmb.
Te chaque jour nga dégg nit naan la mère damaa bëgg nga ñaan ma sama doom ji bu may jox du ma jox dara, nga war a xam ne àdduna bi tukki na.
Du ma jox. Du ma faale.
La ilaha illallah.
Mënumaa wax ay ba wax ak moom jàmm. Dimbali ma ci sama doom ji ndax ma jubóo moom. Loolu yëpp pexem jigéen la. Ndax jigéen dañoo bari te bokkut li nit ñi bare. Ni baaraam yi sutaatee ni la ñëpp.
Am na ñu baax nag.
Am na ñu baax nag lool. Ñoo xam ne Dañoo bëgg seeni goro, bëgg waaw góor. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ lay tàggaleeg sa ndey ak sa baay ak sa famille.
Moo tax
Mënumaa dëkk ak sa yaay, mënumaa dëkk ak sama yaay, sa yaay, sa yaay mënumaa dëkk ak moom. Dafa am. Man gis naa jeeg boo xam ne yaayam, jëkkëram moom la yaayam jëkk am ci doom ji góor ju mag.
Oh.
Yaayam daj lu nekk ba jabar ji sëy si ci biir kër gi. Dikk dafa teg ci gorom di teg, bu jëkkëram demee liggéey, bu dee samedi ak dimanche dina toog ñu ne gaañ ñi tàcc ci ëtt ba ñu bokk lekk. Bu jëkkër ji xëyee dem liggéey nga xam ne samedi lay dellu si waat, bu goro bi tàggut du lekk. Su ja goro bi ne war a génn mu profitoo lekk, bu lekk ga desee mu dugal ci rondal ga. Bu ñëpp tëddee ba ñëpp dem mu génne ko dugal ci ëtt bi ne xale yi kaay leen lekk. Man loolu maa ci teg bët, maa ko gis, bakkan lay laaj. Te loolu dafa am.
Allah.
Te yaay ji jooy guddi ak bëccëg. ba feebar ba jëlee ci feebar.
Mu leer
AVC sax dal na ko ci.
Allah Mu leer na le li ngay wax nii dafa nekk ci société bi ñu koy dund.
Xol bu naqari. Dafa am.
Kon xale yi nañu uti ñaanu waajur.
Nañu wuti ñaanu
Moo lay wan ne la ku yàgg àll daw bay bëgg a dee mu amul dara fu nu
daw bay bëgg a dee. Même Sénégal gi sax da nga fi gis koo xam ne day daw bay bëgg a dee. Te du am dara. Ñàkk ñaanu waajur la. Ñaani leen ñaanu waajur. Boo demee ci sëriñ boo manti dem di fa jébbalu dara naa ginnaaw sa ndey ak sa baay. Ah, ñaanal ñaani waajur na la ndey ñaanal, baay ñaanal, lu la waay ñaanal day daal di am.
Jërëjëf mbokk yi, mooy li mu wax ci jaaro yi nii, d'accord, donte loolee am na uti leen ñaani waajur, waaye boo ko takkee incha Allah loo amul toog. Beneen bi ci topp déclaré ni wax ni lam yi yow bi dee jigéen nga yor salon wala ngay jaay wala nga nekk ci tefes yi di liggéey, yaa xam fii wala bitim réew ak foo mënti nekk ci àdduna, soo fa nekkee incha Allah boo ko takkee bu soobee Yàlla, Yàlla dina faj sa aajo, loo am dina toog bu neexee Yàlla. Beneen bi ci topp mooy tulu fetal yi, nombo yi ñu ñëw nga ñu bëgg nga ñëw ci.
Ndomba yi nga xam ne bal du la dugg.
Te yaa ngi koy ëwee deru gaynde te nee nga juróom-ñaari réew mun na la mun.
Juróom-ñaari réew mën na leen a aar.
Laa ilaaha.
Ndomba gi deru gaynde nga koy ëwee. Ka koy ëw itam du wax. Day def na ko ndeyam jure woon. Waaye soo ko takkee, paaka du la dugg, bal du la dugg, te doo ñàkk. Foo dem di soppee nit.
Allahu akbar.
Te dina la aar.
Maanaam ndombo la loo xam ni deru gaynde lañ koy ëwee.
Waaw, moom lañ koy ëwee.
Te day aar juróom-ñaari réew.
Waaw, kooku 1 million lañ koy defaree.
Su fekkee kooku moom wax na ci prix moom laay, c'est la première fois mu joxe prix am de. Nee na ko amul 1 million du la ko liggéeyal.
Waaw.
Allahu akbar. Kon ne li muy wax wóor na, maanaam ndomba gi boo amul one brique 1 million du la ko defaral. Kon xam nga ni kon li muy wax c'est clair, c'est clair. Fi mu waxee ni am na ci yoo xam ne danaan la dama lay defaral ba nga gis nga soog maa fay. Mais bii xam na dayoo liggéey bi mu ne soo ma fayee 1 million ma defaral la ko. Ak waaye nag du ñëpp lañ koy defaral de.
Paaka du la dugg, jaan du la mat, lépp nga dugg ci biir àll ñu ne fii ay gaynde fi nekk, loolu Yàlla da leen di umba duñ la gis.
Allahu akbar.
Doo
waaye du ñëpp lañ koy defaral tamit.
Ah, du ñëpp kay.
Parce que boo ne balu fetel du la dugg.
Ndax di nga ko defal nit ba noppi, xale yu góor yi dégg ko ca àll ba bëgg a def jëyee, bëgg a gis ni kii yor na alal, naa ko rey jël ko. Déedéet, du ma ko nangul jox kenn. Ku ma kan kan mbaa ma dégg sa kàllaama nga wax ak man, dinaa xam li ne ci yow.
Ok, ci balu mooy tulu fetel yooyu muy wax, nee na soo ko takkee balu fetel du la dugg. Paaka du la dugg. Te nee na deru gaynde lañ koy ëwee. Moom moo koy defaral boppam. Foo mënti nekk soo ko soxlaa defal sa commande, waaye nee na boo amul 1 million jarul sax ngay woote. Kon kookee moom Jox la ko.
ba muy yegg jox la ko. Boo amut 1 million doo ci jot.
D'accord, ok. Léegi loolee moom bu soobee Yàlla boo ko soxlaa woo ko incha Allah rabbi. Nee na one brique soo ko amul du la ko defaral. Ok, parce que loolee moo ko tax a jóg. Alors li ñuy def rek mooy bàyyi la nga ñaanal waa réew mi, parce que lu duuf ci nag bi xajul ci cin li. Waaye avant ngay ñaanal waa réew mi, wax na ni ne def leen sarax yi mu leen waxoon, parce que wallahi xam nañ ko bu baax ñun. Mu tax ñu koy defal entretien, saraxam du laal suuf. Yàlla nag mooy dogal. Mais sa digganteeg Serigne Babacar Sy, parce que it nag bëri na foo xam ne jaar nga fa ak moom, ci gàttal la lu ndaw rek, parce que góor googu.
Góor googu mooy yaakaari jaam yi, mooy sama yaakaar tey ak ëllëg.
Oh.
Lu ma am sëñ Babacar Sy la.
Wallahi.
Sëñ Babacar Sy ab murit laa woon de, te ba tey sax ah.
Deret la rek, ndax kër Cheikh Samba Diarra Mbaye la bokk nee na.
Ci la jàpp.
Waaye sëñ Babacar Sy day.
Sëriñ Babacar Sy nag daa def ma gis.
Allahu akbar.
Moo ma defal ma gis. Kon nag Sëriñ Babacar Sy ba may dee lu mu amul ëllëg soxla.
Nee na dafa bokk ci waa kër Serigne Touba, ndax Serigne Touba ku ko xam xam ko nu mel ak waa Maam Alaaji Malick.
Waaw.
Fi muy waxee mooy ku xam Serigne Touba waxul.
Liggéeyal na Yàlla.
Mais boo xoolee sëñ Muntaxa mu baax mi jamono ji mu toll nii, xool ko nu muy jëflante jumaay Maam Alaaji Malick bi 50 million la ci joxe biñ koy defar ci Tiwaawan.
Waaw.
Nga xam ni kii Serigne Touba lu baax rek la am.
Lu baax la.
Kenn du moom.
Ku baax la, kenn du moom.
Serigne Touba boo xoolee màggal gi nga dem Touba xool na mu mel nga xam ni kenn du Serigne Touba.
Màggal mës ta am ba ma
jël njabootam tàggat leen ci kër kilifa diine yëpp ba ci ay sëtam.
Xoolal sëñ Bass Abdou Khadre, porte parole, fu ne mën na faa bokk ndax ci lu baax. Kon donc foofee lay wax, waaye dafa ni Serigne Babacar Sy da koo defar.
Li mu ko Defal ma gis.
Parce que kooku kenn du moom. Ndax barki démb rek du guddal, am na lu xew loo xam ni wax nañu ko. Serigne Babacar Sy mooy wax léegi mu def léegi nga gis léegi ak tarixa boo mënti bokk. Kon donc kooku moom mooy góor gi nga xam ni moo ko defar. Lan ngay ñaanal waa réew mi ak surtout njiitu réew mi président Macky Sall ak ñi nga xam ni ñoom lay jëflanteel?
Waaw, noo ngi ñaan jàmm ci réew mi, yal na ko fi Yàlla tuur.
Amiin yaa rabbal
Di ñaanal sëriñ su baax si nga xam ne moom ñoo fi nekk te doon kenn dëkk bi.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal
Ndax képp koo xam ne ñi tëdd fii, tëdd ko Touba, tëdd ko Tivaouane, ba ci Ndiassane ak Niassène, ñi fi tëdd lu bon du fi dugg mu ko ci Sénégal.
Allahu akbar.
Di leen ñaanal jàmm nag ñoom, yal na leen fi Yàlla bàyyi seen njaboot.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal
Yal na Yàlla may leen gudd fan, yokk seen wërsëg.
Amiin.
Sëñ Muntaxa ku baax.
Macha Allah.
Sëriñ su baax ñëpp a baax.
Wallahi.
Di yaakaar nag Yàlla, di yaakaar yonent bi, yaakaar sëñ Babacar ak Di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak biir, yal nañ ko Yàlla boole.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf. Lan ngay wax njiitu réew mi, président?
Njiitu réew mi, maa ngi lay ñaanal.
C'est-à-dire sarax yi, soo gisee chaque jour muy déclarer njiitu réew mi, ñun dañ koy confirmer.
Jëndal sarax, génneel sarax.
Ñu ngi koy déclarer sax.
Ba ngay dem Cat baaxul. Te ku ñëpp tufli nga tooy. Sarax bii ma lay digal, bëgg ci yow dara taxut ma di la ko wax. Séentu ci yow dara taxut ma di la ko wax. Lépp loo xam ne wax naa la ko fii rek, lu ma gént, lu ma gis la. Damaa bëgg ngay génne sarax te Yàlla tax. Xam naa yaa ngi génne nag, waaye nag yokkal génne bi.
Dëgg la.
Deret bari na, gën yu ndaw yaa ngi dee. Te Yàlla moo xam, kenn xamut ko dul Yàlla. Nan diis leen nag Yàlla. Sacrifice yi ñuy wax yépp yooyu amut. Yàlla rek la. Lu am Yàlla. Waaw.
D'accord, du tey nag ñu ñaax ñi nga xam ne ñi ngi jëm ci élection locale, parce que léeg-léeg ñoom dañuy faral di dégg, waaye ñu nit ci milieu média la ñu nekk, am na information yoo xam ne am nañ droit joxe ko. Waxuñu kenn nag yaa def lu bon, parce que ku def xam nga.
Waaw.
Waaye xale yi nga xam ni ñi ngi bàyyi kilifa yi bàyyi seen doom yi ñuy jàngi, nañ ci veillé. Waxuñu kenn yaa def, waaye foofu daal lañ mën a waxee. Dëgg digle it na sarax yi, bépp kilifa bu yor njaboot defal sarax sàngam ak sàngam. Président Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla, moom la fi Yàlla teg. Kenn du def dara te doo ko tudd, ndax moom moo jiitu ak fu waay mën a bokk, moom la fi Yàlla jiital. Donc ñu ngi ñaanal président Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Cheikh Ba surtout, moom mi nga xam ne ñun ak moom ñoo dëkk, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Bamba Fall, Yàlla na ko Yàlla taxaw, parce que ñoom ñëpp ak bépp leader bu fa nekk, ñu xam ak ñu xamul ñëpp, li leen tax a jóg mooy defar réew mi rek.
mboolem jullit ak Khalifa Sall,
Waaye nag ki Yàlla jiital moom moomee nga xam ne moom mooy président Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Lii nga xam ne moom la yenu ak projet yi mu bëgg a yeggale ngir avancement wu Sénégal, Yàlla na ko Yàlla yeggalee ci barki Serigne Babacar Sy, bu gënee ci moom.
Waaw, ndax lu waay di bëgg lu ne Yàlla na gën ci yow.
BRT beeg Terrain beeg lépp li nga xam ni moom la président Macky Sall war a def, Yàlla na ko Yàlla yeggale ci barki Seydina Muhammad. Donc loolu lañ koy ñaanal moom mii bi muy xam président, ñun ñu mën koo seede ca Fatick du tey. Donc loolu dañ koy seede bi muy taxawu président Macky Sall. Su lii ñuy seede seexaluñu lem, dañ ko gis ci moom. Am na 88 ans di yëngu lu jëm ci wàllum ñaan Yàlla. Xam nañ ko bu baax, intérêt am taxul muy taxaw fi di wax, mais président moom la fi Yàlla teg. Lii nga xam ne sumb na ko di ñaan Yàlla si borom, Yàlla na ko Yàlla yeggali, Yàlla na Yàlla saafara lépp. Di jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.